Sama xel sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang di leen nuyu te di leen siyaare, di am xol bu sedd lool ci kenn ku nekk ci yéen, rawatina ñi nga xamante ni saa buñ gisee lu rafet daal di jug, duñu bàyyi, duñu tàyyi, jamono bu nekk ñuy làmb ci seeni poos di ci def te Yàlla rek tax. Rawatina ki nga xamante ni moom moo di sekk koo xamante ni li muy def Yàlla kese moo tax, waaye dama ko xamal ni ko lu baax ku koy def des koy wone, ndax keneen ki bëgg a def lu baax te xamul fan la mën a jaar mu mën a roy sa jëf jooju noonu. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jëndal na ki nga xamante ni moom moo di bébé Ndumbe meew bu doy boo xamante ni dana mën a dem ak moom temps bu yaatu. Jëndal na ko li nga xamante ni moom moo di ay couche, waaye yamu ci, yëkkati na 20,000 teg ko ci sama loxo ngir mu jëm ci ki nga xamante ni mooy bébé Ndumbe. Dama waxoon ci vidéo yi ni lépp képp ku xamante ni bëgg na ma, na ma jàpp, na ma ñëpp jàppale ci cas bii di bébé Ndumbe. Moom nag, wax dëgg Yàlla, desu ci ginnaaw. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax jàpp nañ ci te Yàlla tax. Gëm naa ni vidéo Dakar Buzz bi bu jàllee tamit, bébé Ndumbe daañu ko opéré, te ñoo ngi ñaan Yàlla suñu Borom nii nga xamante ni sa def, Yàlla na ko ñëpp def ngir ñu mën a am ndam ci xale bi nga xamante ni li ko dal metti na. Képp ku ko seetaan sa àdduna tukki. Noonee la ñuy santee bu baax di ko gërëm. Yamut ci loolu, waaye yëkkati matériel bu yaatu lu jëm ci lu ñuy sangee malade mental yi, muy madar liquide ak madar bi nga xamante ni moo di javel. Jël ay dàll yu bari yoo xamante ni yónnee nañu ko ngir lan ñu jëmale ko ci ñoŋal taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw malade mental yi. Kii nga xamante ni moom la yebal yàqu ci dara, wax dëgg Yàlla, ndax saa bu nekk mu ngi rafet ci côté am. Di leen sant, di leen gërëm. Kon di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ñu yëkkati kàddu gi jox ko Fatignan. Yan kàddu lay yëkkati ci geste bu rafet bi?
Contentement, ñu remercier maman boobu yónnee li contentement, la tranquillité. Ça se voit que Sénégalais yi ñoom entre ñoom dañuy jàppalante. Loolu mu def ni lu rafet la. Yónnee na ko saabu, yónnee ko xaalis, yónnee ko ci ay couche ak meew.
Képp koo xamante ne yor nga tout tànk, xam nga li ci jëndum couche ni mu mettee. Tey nga gis mu teggil ko njëndum couche, lan la la def en tant que maman?
Tranquillité la rek, émotion daf maa laal, daf maa touché, parce que couche daa cher. Paquetu couche mu ngi jar 2350 paquet bu nekk. Kon lu cher la, mu indi ko plus de 10 paquets, je crois.
Mu ñëw indil ko ki nga xamante ni mooy bébé Ndumbe. Te démb ci heure bi ñu ngi woon kër bébé Ndumbe. Bi nga ko gisee en tant que maman, ni meew bi di duggee ci bakkan yi, lan la la def?
Tristesse bu rëy la ma def, dama triste woon, affaire daf maa touché. Parce que lu nit di lekkee bakkan, loolu dafa doy waar daal. Man loolu daf maa jaaxal. Daf maa jaaxal, mais maa ngi ñaan Yàlla ñu continuer di ko aider, comme ça ñu mun ko opérer, trouver solution, mu arrêté di lekkee bakkan.
Merci beaucoup. Di sant jaami Yàlla yu tedd yi nga xamante ni man bir na ma ni ay nitu àjjana lañ, ndax comme ni nga xamante ni noonu la ko waxee woon ci vidéo bi, lii ab jaamu Yàlla moo ko jaayante. Buggul ku tudd turam, buggul ku wane jëmmam, buggul sax ku wax fi mu dëkk. Mu def ko te Yàlla rek tax, ni ma: "Sëñ Pape, dinaa la jàppale ci ki nga xamante ni moom moo di sa doom jooju di Ndumbe." Tax mu yónnee ñu 10 potu meew Nursi bi nga xamante ni daanaka ay 2700 et quelque lay jar. Couche yi nga xamante ni tamit daanaka paquet bu ci nekk 2350 lay jar, mu yónnee ñu ci 10 bu ci nekk, mu nekk lu am solo. Teg yamu ci rek, waaye daf cee teg li nga xamante ni moom moo di 20,000. Li ma: "Sëñ Pape, xéewal gi maa la ko jox." Am nay jaam Yàlla yoo xamante ni jàppoon nañ ci démb ba ma ñëwoon fii joxoon ki nga xamante ni moom mooy soxna Mati 30,000, di ko xamal ni nag loolu pour mu jëndal ci xale bi meew kese la. Gëm naa ni jaami Yàlla yi danañ ci gën a jàpp ba moom soxna Ndumbe ñu defal ko li nga xamante ni moom moo di opération bi. Ñaan nañ Yàlla soxna Ndumbe mii mucc ci lépp luy ay ak fitna, ndax ndeem Yàlla boole nañu ak moom, te Yàlla boole na ma ak nit ñu baax ñi nga xamante ni ñoo ñu seeni xol laab lañ, ñoo xamante ni jaamu Yàlla rek leen ñor. Wax dëgg Yàlla, gëm naa ni soxna Ndumbe mii kat dina mucc ci lépp loo xamante ni fitna la. Opération bi nag, incha Allahu rabbul alamin, ñu ngi koy dajale, waaye bu ko Yàlla matalee rek daañu jublu dem hôpital, ñu def li nga xamante ni moom moo di opération bi ba muccal ko ci nampee ci bakkan, ba muccal ko ci li nga xamante ni moo di sonde ak seringue.
Te Yàlla rek tax ma daal yëkkati 20,000 yi teg ko ci loxo soxna Mati, te Yàlla rek tax. Yaa Mati, 20,000 yaa ngi nii. Jaamu Yàlla bu barkeel rek moom moo ko jaayanteeg Yàlla, te Yàlla rek tax. Nga ñaanal ko.
Maa ngi lay nuyu ak sa jàmm te yéen di rafetlu bu baax a baax a baax ci def lii, te ni ko Yàlla am na fay, Yàlla mi am fay nag, Yàlla na ko fay. Man de oma fay, waaye Yàlla am na fay. Moom mu jël ñaqam def ko ci tuut tànk bii. Ay ñaanal Yàlla suñu Borom, may ñaan Yàlla suñu Borom mu fulal ko ko te defal ko lu kawe njortam, parce que sama xol dafa sedd ba mënuma wax sax, parce que lii yëpp xaaruma ko woon, ndax dama cee sonnoon avant lii. Maa ngi sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Moom ñu ngi koy defal, Yàlla na dund ba mën koo fay ci barke Alxuraan. Maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal képp ku ci def sa dërëm rek, di ñaanal Pape tamit, ndax depuis affaire bi commencé ba léegi bàyyiwul, sonn na ci. Chaque jour mu ngi woote di laajte ci lu mu nekk. Chaque jour lu ñu ko jox moo ngi ñëw déplacé, ñëw indi ko. Maa ngi koy ñaanal fi mu bëgg a yegg moo ko xam, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci barke Alxuraan, ci barke Serigne Saliou ma yaakaar. Dund ba xale bii di ko fay, mu fekke lépp, mu bañ a sédd la dara ginnaawam. Man nag mënew ma wax, waaye sama xol sedd na guy. Maa ngi koy ñaanal fi mu bëgg a àgg moo ko xam ak ki def lii. Waaw, parce que dama doon toog sax, dama doon am problème mu kuus sax. Waaw, mais nag gis nga mbiru Yàlla. Waaw, lu jot rek yomb. Yàlla na ko suñu Borom fay, def loolu ko ba mu kawee njortam ci barke Alxuraan.
Allahuma amin, amin yaa rabbi. Moom tamit ñu ngi koy sant, ndax bu ko neexoon du ci sonn, da ciy tàyyi. Bu ko neexoon ni sama yoon nekku ci, juruma jënduma, sama yoon nekku ci, waaye da cee sonn, da ci coono boo xamante ni ñaan nañ Yàlla noppal ko ci bépp coono boo xamante ni am na ko ci kii nga xamante ni moom moo di Ndumbe. Te incha Allah Ndumbe Njaay mii dina yëg ni Pape Niang teg na ko loxo, te gëm naa ni jaami Yàlla yi Yàlla gërëm seen dund danañ ma teg loxo ngir ma gën ko taxawu, te Yàlla rek tax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni couche yi lu waay am bu mu ko xeeb. Man mii nga xamante ni maa yor bébé Cheikh, xam naa li ci jëndum couche. Daanaka mën naa wax ni semaine bu nekk dinaa jënd ñaari paquetu couche. Couche yi moom daf koy soxla lu baree bari. Même koo xamante ne am na ay yére bébé yu jot soxna Ndumbe, muy bébé, yére bébé bu jigéen, képp koo xamante ni am nga lépp lu jëm ci dundu xale bu ndaw ngir mu ñoŋ, ñu ngi lay xaar ci 77 190 77 67. Comme ni ma ko waxee, du ma ci tàyyi, du ma ci noppalu, du ma bàyyi. Fu ma waay woo, lu ma waay jox dinaa ko jëli, te lu ma waay jox dinaa ko indi, te Yàlla rek tax. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ci jot a tàbbal seen xewal, yal na leen Yàlla defal jàmm ak xewal, sutura ak teraanga, saadatu daare ni texe àdduna ak alaxira, yal na leen ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.